Jolof la ñuy dellu. La xewoon Jolof, gaa yooyee xaaj dóor nañu xaaji réew mi.
Marabu yu nekk Jolof yu jaar suma kaw. Waaw, dañ ma boole woon ak ñoom pour ñu ñaanal ma pour suma njaboot, suma soxna ak suma doom.
Foo leen xamee, foo leen xamee?
Suma benn waay bu nekkoon Richard Toll moo ma woo depuis daaw.
Waaw.
Am naa suma benn paa boo xam ne nitu Yàlla la, ñi nga xamante woon Màkka. Waaw, vraiment boroom xam-xam la, bëgg naa la boole ak moom. Ma ne ko man yooyu daal pour le moment daal intéressé wu ma daal.
Yow demandé woo ko, moom moo jékki-jékki rek.
Déedéet. Waaw, ndekete ñoom waajal nañ ma ba jekku ma.
Kon moom ci boppam ci la.
Si la bokk, si la bokk, parce que moom mi ngi tudd Thierno Sow.
Sa waa ji nu mu tudd? Sa xarit boobu.
Waaw, Thierno Sow.
Waaw.
Waaw, moo ma yoole. Après am benn numéro bu ma jox, ma woo foofu, ma jot benn vieux ku ñu naan góor gi ka.
Waaw.
Mu ne ma la man actuellement nii dama nekk si yoon parce que président Gambie moo ma woo pour ma ñaanal ko daal, foofu lay jëm nii.
Aha.
Mais léegi naa la boole ak suma rakk, mi ngi Jolof, moo la gën a jege sax te li ma xam yëpp xam na ko. Waaw, bu ko defee loo soxla moom dina la ko ñaanal. Mu ne ma Demba Ba, Demba Ba la ma wax. Mu ne ma mi ngi côté Jolof, côté Ranérou. Mu ne ma coupeel ma xoolal la. Bi ma coupé mu ne ma yow sa rawaan moo tëdd, loolu moo tax say affaire jafe, mais boo fexoon ba sa rawaan jug, yow say affaire dina baax, sa affaire u njaboot muy sa soxna li muy jàmbat yëpp ah dina deñ, sa doom, sa njaboot dëpp daal, maanaam daal rawaan bi moo leen doon aar te actuellement moo tëdd, moo tax ngeen am jànkonteel ak ngeen nekk noonu.
Aha. Aha. Bi muy wax yooyu yëpp yaa ngi koy gëm.
Waaw, parce que gëmoon naa ko ndaxte waa ji ma boole nag moom la, ki ma boole ak moom kooku moo tax man ma amoon confiance ci ñoom.
Waaw. Kooku sa xarit mooy Thierno.
Thierno Sow depuis Richard Toll la ñu xamante woon, ñu doon jokkalante. Waaw, y a 15 ans. Waaw, ma amoon confiance ci moom.
Waaw.
Waaw, ndekete yow moom vraiment fi mu ma dugal daal moo ma jaay.
Moo la jaay.
Waaw, mu ne ma daal bu fekkee ni daal joxe nga nag bu ndaw boo xam ne mosul tuur deret, ah, ak benn xar bu ndaw mosul tuur deret ak 100 mètre percal, ah, dinaa la si jàppale.
Ok, d'accord, léegi.
Waaw, ma ne ko laaj ko loolu yëpp ñaata lay toll, mu ne wax peut-être daal sur 200 000 daal boo ko amee daal, ah, yooyu yëpp dinaa la ko defaral. Ma waaw, ma xool, ma ne ko d'accord, ma lijjanti, ma lijjanti, ma yónnee ko.
Aha. Aha.
Waaw, bu ma ko yónnee mu xool après ne ma defar naa ko, waa affaire bi jug na, waaye léegi gis naa fi buntu wërsëg mi ngi ñëw. Yow sa wërsëg dafa yaatu, mun nga dem ba romb sax kilifa, yow kilifa bu ne mën nga ko doon. Waaw, mun na ma mun nga dem sax ba gisanteeg bu jiitu réew mi. Wax ma daal, wax ma lu ne, dig ma lu ne, lu ne, lu ne. Da ngay daal di am na sarax bu ma gis ndaxte am na luy ñëw, da ngay joxe 2 500 000 pour ñu ma defar la benn càngat. Waaw, boo ko jiyee daf njëkk a wax sax ni da nga koy jël dugal ko si siwo nga sangoo ko. Boo ko sangoo après nga bàyyi, mën naa def li may def. Waaw, bi ma joree xaalis bi moo lijjanti, mën na ko sax non, ma kooku yoruma ko, mu ne ma noonu li lijjanti la lebal, boo ak kii laaj dinañ la jox. Te effectivement boo laajee ñaar nit ñu jox la, boo laajee kenn ba ñaareel rek ñu jox la.
Lépp.
Leb ma leb ñu abal ma. Waaw, am ku ma jox 2 millions, am keneen ku ma jox 500 000, ma jël. Naka laa si jot, mu ne ma noonu rawaan bi sax nee na léegi dama ko yónnee fi ma nekk. Waaw, mu commencé di hésiter, ma ne ah waaw, loolu nu mu demee, mu commencé gëdd ma ko, waaw dafa xanaa doo def li ma la wax, defal li ma la wax. Waaw, yónnee ma ko, yónnee ma ko.
Ah, mais boobu yow dafa joxagu la dara nga sangu, joxagu la.
Non, jarbaat bi la ma yebal la veille, jarbaat bi la ma yebal.
Avant 2 millions 500.
Waaw, jarbaat bi la ma yebal cee.
Waaw.
Cee ñëw fekk ma fa ma nekk Ndar.
Waaw.
Waaw, ba mën nuyoo daal.
Waaw.
Ah, boobu laa sentir que ni waaw jekku nañ ma. Waaw, ba mën cee nuyoo ba foofu daal fekk ma fa.
Te waaw, d'accord, léegi bi ci demee ci lan la commencé laaj 2 millions yi?
2 500 000.
Nga yónnee ko ko.
Ma yónnee ko ko. Waaw, ma yónnee ko ko. Mu new léegi, waaw léegi defar naa li may defar, da ngay ñëw foofu nga sangu.
Waaw.
Waaw, man tam ma dem ba foofu si ñoom Jolof, guddi laa fa yegg sax, guddi.
Yow kese.
Man kese. Waaw, ma dem foofu Jolof. Ah, ñu ngi ma yóbbal.
Mais ñeneen ñi hôtel la leen yóbbu.
Man nag si ma yóbbu si àll bi, àll bi, àll bi la ma yóbbu, foo xam ne da ngay daw a daw a daw ba doo xam fu. Waaw, damay dem a dem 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 ba suma oto bi sax dafa mujjee paan ndax àll bu. Waaw, si guddi gi.
Ci guddi gi.
Waaw, ma fekk ko fa.
Nga fekk ko fa.
Waaw, mu jox ma benn affaire ma sangu, mu ne ma léegi da ngay dem toppatoo ah 4 500 000.
Ci àll bi noonu la Gis nga ko nii, xàmmee ko?
Si àll bi. Mu ne ko waaw, mais man Gis naa ko mu dafa lëndëmoon nag, parce que dafa dugg si benn moustiquaire. Si benn moustiquaire, waaw.
Moom.
Waaw, foofu la taxaw, ñu taxaw nii di jokkoo.
Léegi ban lii dañ ko jàpp ci ay gàllaaj wala nit ñi ñoo war a yeewu nangu ne Yàlla may maye.
Waaye Aba yow, Aba su la paa nit yóbbuwoon ci àll Jolof ba, yóbbu la ba ci àll ba, nga fekk benn nit, benn paa bu toog ci benn moustiquaire nii guddi ay 22 heures, 23 heures, nooy def?
Man ban dama dul dem pour commencer ci àll ba.
Waaw.
Parce que man dama xamul ndax Yàlla la gëm trop trop wala xaw ma éducation bi ñu ma jox moo baax trop trop trop, mais man dama dul fekk nit ci hôtel mu may sang.
Ah, waaw.
Du ma dem ca àll di fa fekk nit mu may sang.
Waaw, te que problème bi mooy lii nii, kenn Sénégal kenn mucc ci. Xam nga lu tax? Ñun Sénégal dañoo mën a laamisoo ak maslaa ak nuyoo ak jàmmasante. Ci loolu lan lay jàppe kirtim jàpp.
Mais ban nañ moytu rek, waaw.
Gi nga tey ji nit ñi kii di def ñii ñuy def nii ànduñoo ak seen xel.
Ay loolu tam mën naa nekk.
Maanaam dañ lay jàpp, dañ lay gars yi dañ lay préparer.
Loolu tamit mën naa nekk.
Maanaam maa ngi dem ca bërëb sàngam jàppi Aba.
Loolu tam mën naa nekk. Ñu waajal la.
Maanaam mission waaw, dañ la waajal. Suñ ñëwee li ñu war a def mooy Sénégal dañoo mën a nuyoo nit, day jékki di nit kër sa kanam jox la loxo, nga jox ko loxo, mu jàpp la lekk ci yow 100 millions.
Dëgg dëgg la de. Wallaay dëgg la. Wallaay waaw, loolu moom ànd naa ci ak yow moom. Bu dee ni dalaa waajal nga nekk ab projet am.
Loolu la.
Mu waaj la, waajal la, ñëw ci yow ne la yow yaa ko tax a jug. Nga nekk objectif am.
Gisoo dañ koo jaay. Dégg nga mu ne xaritam benn bakkan moo ko jaay.
Bilaay dëgg la.
Donc dañ koo préparé fekk ko ba Saint-Louis dóor ko.
Bilaay loolu moom kenn mënu ci.
Seeti xale bu jigéen. Man dama naan ñaan Yàlla. Su ma naan dem dama naan ñaan fi ma jëm di seeti xale bu jigéen bi, Yàlla naa fa dajeek nit ku koy seet, beneen góor bu koy seet. Gi nga góor sooy doxaan fii ak daje woo faak sa jamaale rek dese nga di sa doxaan nga des naa dëgër. Su fekkee yow da ngay dem chaque jour, yow dong yaa fay ne.
Waaye Eva, doo wax ak kii.
Chaque jour ngay dem, yow dong yaa fay ne.
Boo amee
Il faut mu am benn obstacle buy ñëw nga xam ba xam yow nga xam ba xam nopp nan la nobulu.
mais est-ce que xam nga loolu sax dafa neex ci relation, day tax nga mu encouragé la nga takk parce que da nga xam ni lii bu ma yéexee mën naa ko ñàkk takk.
Non, man la dama dal parcelle unité 3 ca wet cinéma ba, ma seeti ndaw sa daje fa ak benn waay bu nan Abu Kamara. Ndaw si jaabante rek maak Abu Kamara ñu ne ci néeg bi. Tur wi du ma ko fàtte, xam nga ak turu théâtre ba moo tax du ma ko fàtte. Ma ne waa ji yow koy seet? Mun ma koy seet. Man ko ah ndaw si laay seet. Mun ma man tam doole. Man ko est-ce que xam nga ñun ñaar dañ ñuy nax? Mun ma non, yow la ñuy nax, man kenn naxuma. Man ko bàyyi li nga wax. Mun ma man kenn naxuma, yow mii lay nax. Ma toog ndaw si day jaabante ba mujj gi ñun ñaar ñëpp ñu génn dem. Maak Abu Kamara nag ñu mujj nekk ay waay di déggoo di kompaloo ndaw si. Su fa waree dem damay woo ne ma bul dem. Man su ma waree dem woo ko ne ko maa ngi dem. Ah ginnaaw dañ ñoo jàppaayee dof rek. Ah ah ñu mujj déggoo rek.
Ngeen doon di daf xam nga. Non mais noonu la xale yu jigéen ñi nee nañu. Mbëggeel mook devoir yam, doo jël lépp def ko ci kay bi, da ngay njëkk a wut sa brouillon d'abord.
Man daal booy
Dafa def say exercice boo paree sot ci kay bi yé.
yi doxaan moom maa ngi leen jox jug siñ boobu.
Aha.
Man de dafa ñëw vacances.
Waaw.
Ñëwee vacances xaw ma ko woon.
Waaw.
Bi ma ko xamee solatuma ay pantalon ak ay yii sous-vêtement lay sol ak culotte.
Waaw. Waaw.
Ku ko gunge mbaa mu gunge la mbaa ngeen de yow ay incha allah dañuy àtte. Kenn ñëwatul.
Non, c'est que yow da ngaa bëri histoire.
Kenn ñëwatul.
Non, da ngaa bëri histoire.
Xeex.
Ci bopp koñ ba lay toog ku dugg wala ku dafa dem ba mooy sama soxna si.
Ana ndaw soos léegi? Ah.
Kenn duggatul, kenn génnatul.
Ngay xeex rek.
Uy ma.
Xeex ba takk ko.
Njaay.
Yéen a ngi may gars yi lu ñu yendoo rek.
Ne naa de ginnaaw leen di leen jëm kay Njaay.
Waaw, ban.
Da nga ne jigéen su la bëggee ba bëggatu la
Ah, amal fu la bàyyi ko.
déglul.
Sëy nañ 10 ans man ak moom, bientôt 11 ans. Dama bëggoon ba bëggatuma. Léegi bi ma demee ba nga xamante ne nii bëggatuma, ma koy demander divorce. Ça fait un an maa ngi koy demander divorce, mais dafa ni ma moom du ma may baat. Te man li may dund man maa ko xam, man maa xam li may sentir ci sama xol. Te aussi dama njaboot, te ñaanuma Yàlla suba samay doom ñaan leen seen yaay moo defoon lii. Te li tax ma ñëw fii nii, dama xamante ne su ma continuer toog foofu noonu di dund ak moom, dinaa def loo xamante ni après suba dinaa ci am lu may regretter.
Da ngeen a daje ñu may leen wala nu nan la demee noonu?
Doxaan na ma ay un mois, 2 mois rek, mais entre xarit jigéen na góor rek la woon, parce que dañ doon tase place di def sport, mu may coacher affaire yooyu noonu, mu dem ba ñu xaritoo, mu may seeti sama kër. Après mu dugal mbëggeel suñu diggante. Bi mu demee ba may wax ay waxu takk, man ko non, man parewu ma pour sëy. Mu insisté, man ko parewu ma pour sëy. Après la def ay pexeem, fexe ba xam sama yaay, dem ba fi sama yaay nekk, gisante ak moom, waxtaan ak moom. Sama yaay ne daf ma koy day may gain bi. Après man ko man bugguma. Samay famille tamit, sama Tata yeeg sama tonton yi, sama maam ñi ma yaroon, ñoom ñëpp bëgguñu woon en fait, mais sama yaay insisté. Bu ma demee ci sa si mère bi, sama petite sœur naan man sama yaay am na lu mu sotti ci sa ndékki bi, bu may sangu mu naan sama yaay am na lu mu ci sotti, affaire yooyu. Mère bi mu jaral ko lu nekk, man tamit ma nangu pour sëyal gain bi. Mais daal dama dem ba benn moment moom bëggatuma sax gis gain bi. Bi may demee ba ci kanam, dem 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 ba ñu sëy man ak moom ba am suñu taaw, ba ma ëmb sama deuxième doom bi. Après daal bëggatuma sax gis gaañ bi, ma gis sama butit yi moo ma gënal ma gis gaañ bi. Des fois ma dem seetlu ñu naan maan sëy bi gaañ bi dafa am lu mu defoon, sa feebar yi mu lay sëf la pour nga toog ci sëy bi, pour sa xel di nekk ci moom, affaire yooyu noonu. Léegi sama xel door a ñëw, may door a xalaat ne kon man sama yaay yi mu doon def boobu pour ma nangu woon sëy bi la. Man ins bi daal moom sama xol moo ma mayatul nekk ak moom. Li ma siy daw ba tax ma ñëw fii mooy que ni su ma continuer di nekk ak moom, dinaa am woyu àdduna, parce que xam naa ni man en fait damay toog man ak moom rek. Des fois ni suñ tëddee guddi, su ma tegee loxo sax dama koy bëgg a rey rek mu dee, wala des fois moom mu nelaw, man ma jug tiim ko, sama xel dafa may jox kii danga ko war a jam mu dee, ma dem sama yoon, affaire yooyu noonu. Soo gisee ma ñëw fii nag, loolu laay bañ a def te foofu laay bañ a egg ak moom. Mus nañ ci jotee parce que mus naa ko jam ci loxo, mus naa ko jam paak ci loxo boobu maa ngi ëmb, dur naa ko craft ci bopp bi, affaire yi toj, affaire yooyu yëpp dund naa ko ak moom daal vraiment. Ba instant bi ñuy may wax ak yow nii, day nelaw ma tiim ko comme nanguwuma libéré, te man bëggatuma bokk ak moom sax néeg bi. Billaahi bëggatuma ko gis ak bët. Man dama bëgg mu libéré ma rek, mu bàyyi ma ma dem, ma nekk ci jaamu, moom mu nekk ci jaamu, comme daal njaboot nañ, dama bëgguma dara ñaaw.
Wala yooyu, est-ce que du da ngaa doyal rek?
Moom ci boppam rek la supporté toute fois, loolu la may gëmloo, daa am ñu nekk di yàq suñu diggante. Moom tamit à chaque fois moo ngi nekk di dugg ci sëriñ yi pour loo xamante ni daal man ak moom dañuy mun a nekk, mais man gëwma loolu, parce que nit ki man je pense que ni su bëggee ba bëggatul rek da nga ko war a libérer mu dem. Man loolu laa gëm, te man bëgguma dara am si tamit, te xam naa su ma continuer di dund ak moom dinaa def loo xamante ni dinaa ko rëccu suba, wala ma def loo xamante ni duma ko bëgg. Moo tax à chaque fois damay tudd Yàlla, di tudd Yàlla fu ma toll pour seytaane mun ma daw bu baax.
Du loo xam te ne xëy na dafa nekk ci yow, soit rab wala affaire demee na, wala nga am faru rab sax boo xam te ne moom mooy loolu.
Moom ci boppam day ñëw di may wax fi ma demoon, nee nañ sa faru rab bi moo lay def loolu yi. Man des fois ma dem di seet, ñu ma naan danga am rab bu soxor, affaire yooyu noonu, mais man gëw ma ko, man gëw ma ko. Man dama gëm ne rek peut-être dama bëggoon ba bëggatuma. Affaire de rab laak du rab yépp, man maa bëggoon bëggatuma. Soo ma libéré peut-être kon aw mu benn lu may pousser pour ma def lii wala lii. Man pour man li ma bëggatul, sama xol li ma mayatul ma toog ci kër gi rek, looloo may pousser pour ma bëgg a def yenn ñaawteef yi, mais pas ay rab, affaire yooyu man gëwuma ko daal. Man franchement parler bëgguma sama doom yi daal di am benn woy bu ñaaw. Li ma leen liggéeyal ba egsi fii bëgguma mu yàqu.
Te yow dem nga ci mbokk yi moom, ay mbokkam, sa ay mbokk ñëpp xam nañ yow bëggatuloo, moom ci boppam xam nañ bëggatuloo, mais nangu la bàyyi.
Waaw, parce que ba barki démb rek am na benn frère am bu ma clamé, kooku di wax di wax, ma ne ko problème bi du dara. Man je pense que ni man maa bëgg ba bëggatuma. Jóg leen, yàqkat yi day am ñu nekk ci biir di yàq. Man damay seetlu ñu naan maa jigéen bu mag bi chaque fois depuis sëy bi am ba léegi yàq ko rek la bëgg, affaire yooyu noonu. Mais man daal gëwuma yooyu, man tam génn ci kese laa bëgg.
Lu ne de di ngeen ko fi indi.
Ah.
Waa léegi waa ji lu tax moom mënu ko libéré?
150 17 17 ngeen te leen laal bëgg a xam. Waa ji, ndaw si ma gis démb de neexute libéré de. Ndaw si. Ah, ku ko gis daal su la nee libéré ma doo ko libéré.
Lu tax?
Am na benn Avant ngay sori.
Ka ko doon interviewé sax. Interview bi 10 minutes la war a doon, waaye ka ko doon interviewé ba nee ko interviewé na ko 36 minutes ndax bëggu koo libéré mu dem.
Ah.
Neexute libéré.
Ay xarit a ko bëgg. Am na benn numéro moo fi joxe sànq.
Waaw.
Ne numéro Aba la.
Waaw.
Du numéro Aba. Sama numéro la bu yàqu.
Te numéro.
Sama numéro xamu
Te numéro ba keneen a ko yor.
Xam nga ne numéro Aba du ma toog ci rajo bi di ko joxe.
Kookoo ngay bëgg a
Nañu noppalu, du numéro Aba. Voilà, nañu noppalu.
Njaay.
Waaw. Man maa ko yoroon.
Waaw.
Ñu sàcc téléphone.
Njaay nag wax nga dëgg.
Ñaar laa lay wax de.
Waaw.
Man ànduma ak yow.
Dama ne
Ci kii ma gis neexu la libéré. Ànduma ak yow.
Waa xaaral ma ñëw rek.
Njaay.
Jigéen.
Àdduna dafa egg foo xam ni.
Waaw.
Boo dee or, mbaa nga mel nu la neex.
Waaw.
Man boo may bëgg ci laa lay bëgg.
Waaw.
Ku góor ki war naa mat mat gu toll ni. Balaa nga naan may yeewi ma, ma gis ay siiñu ku bëgg a yeewee ko, man ma yeewi.
Yeew la, waaw, loolu.
Waaw, d'accord, mais Aba.
Man loolu ànd naa ci, waaw.
Léeg-léeg jigéen di nga ko xam-xam boo xam ne doo ko toll ci, doo ko topp ci yëppam. Maanaam du lu mu décision bu mu jël nga ànd ceeg moom.
Njaay, ba ki lay tiim yor paaka bëgg laa jëm.
Waa, mais nañu xool lu tax mu mel noonu. Waa ji, femme bi, su ma juumul, sëy na ak waa ji 10 ans. Su ma juumul de.
Di am ñetti doom.
Waaw, 10 at yooyu yépp mbañeel amu ci, ba ci 2 at yu mujj yi ci la mbañeel commencé. Ñaari question la ñuy laaj. Ndax waa ji amul lum ko def ba takk ko, liggéey ba tocc, femme bi bañ ko, wala ndax amul ñeneen ñu nekk ci ginnaaw ñu ko ñee ci sëy bi tax ñu koy xabtal pour mu génn ci.
Voilà, voilà, loolu it mën naa ne.
Ñaar yooyu yëpp bu ci am tey, waa ji bu fekkente ne dafa topp meram wala mu topp xolam ba libéré femme bi, ci réccu lay mujj.
Wala mu am rab.
Moo tax ak nu mu mënti mel, na bësante xolam, muñ yenn yi, jéem a lijjanti lu ko saafara. Mais nag loo gis dafa am fu muy yem. Femme bi nee na jéem naa koo jam sottiwul, xaañ naa ko sottiwul, day tëdd muy nelaw mu bëgg koo xoj. Xam nga yooyu noonu, bu fekkee dañ koo xabtal, ñi ko xabtal tooñ nañu ko, te li muy jéem bis bu ko matalee muy rey waa ji dana yàq àddunaam. Li fi sës kay mooy bu ñu tas sëy bi, mais nañ leen séparer ba kenn ku nekk xalaat mën a giif ak sa xol.
Waa ji daal am na fit.
Parce que xam nga sëy aussi nga am ci ñetti doom, après bëgg ci jugaat nekkaat ci feneen, xale yi nekk ci tumuranke, dafa compliqué. Mbokk yi, bu ñu tas sëy bi, mais ñaari nit bu ñu giitoo da nga leen di séparer, kenn ku nekk toog xool xalaat sa bopp, te moo fi sës.
En tout cas.
Bu kii soree dina xam lu ko morom mi doon jariñ, bu morom mi soree dina xam lu ko keneen ki doon jariñ. Mais affaire boole leen du xalaat, tàqale sëy bi, yemal fi sëy bi du xalaat, parce que dañoo am ay njaboot.
Ànd naa ci loolu. Ànd naa ci loolu.
Njaay, loolu lépp nag soo ko boolee.
Waaw.
Jamono ji ma wax ak yow, ak jigéen ñaa ngi déglu, góor ñaa ngi déglu. Jigéen ñi topp seen jëkkër naan leen maa la noboon, nobatuma la, may ma baat. Am na nga topp ko ci 10 ans, topp ko ci 5 ans, topp ko kenn xamul nu mu toll ci dëkk bi. Maa la noboon, nobatuma la, may ma sama baat. Ku góor ki am na nu mel, wala dañ ko forcé woon, wala xar fa xuufa taxoon nga takk ndaw si, yooyu yëpp da ciy am. Soo déggee ndaw si mi ngi naan bañ ma ko ba mu ñëwee ñaan si ma, xam nga da ko doon jàng, dañ doon def sport ñoom ñaan, ndaw si day def sport. Ba mu ñëwee ñaan si ko, ndaw si dafa bañ. Waa ji wëri yaayam, topp yaay ji wax ak moom ba yaay ji d'accord. Su daan ñëw ci kër gi di wax, sëram danaan ko sama yaay am na lu mu def ci sa ndékki li, sama yaay am na li mu def ci li ngay sangoo, si ngay sangoo.
Wala li ngay siwo bi ngay sangoo
Yu xale bi wax na loolu. Mais xawma nag def def la ba takk ko, xawma daal. Mais ku def ba takkit dina mos a toj. Su boobaa yi lay jur.
def dafay dindi.
Ndaw si nag li ma la ci wax, ñi ñiy déglu nañu wax nu ma leen wax nu mu mel, waaye neexut a ba. Neexut a ba de.
Ma gis naa ko, kan la muy nurool?
Mais ban problème baa ngi noonu.
Neexut a ba daal.
Di nga seetaan Golden.
Ak gol, waaw, par yenn saa ma yem ci.
Am na benn xale bu jigéen bu ci àndoon ak benn boy buy way, te ñu def accident, xaw ma dañ leen a fital ba boy bi mujj hôpital. Xale bu jigéen boobu noonu umi nga ñuulal ko, noonu la femme bi mel.
Waaw waaw. Neexut a ba de.
Moo tax ban topp leen neexuto ba neexuto ba neexuto ba ma dimbale nit ñi koy.
Waa ji fu ne mu ngi fay dugg di wuti ñaan pour ndaw si bañ a dem.
Waaw, mais waa ji bëgg na.
Mais nag problème baa ngi noonu.
Ndaw si aussi mënuma bañ ne bëgg na, parce que 10 ans, 8 ans ko def ci mariage. Waaw.
Dégg nga li baan wax.
Waaw.
Nee na bañ koy njëkk a ñaani daa bañ.
Waaw.
Waaw, mais loolu yëpp jigéen ñëpp la, premier prix la rek, il faut nga waxaale.
Ah non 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 non, je pense que ñi toppaate naan
Gis nga nag, mais nag
Mais waaw, mais xam nga non, dañ koo ñaani mu bañ, munoo ci xam ndax bëgg naam bëggul, parce que soit xamul waa ji, wala kàddoom raw na ko, wala
yow kañ nga may takk ak ndax dooma takk ak yooyu, ak ngay dem ñaari nit mu naan la damaa bañ loolu.
no xam na waa ji moom, waa ji miinante woon nañ moom.
parewul pour sëy.
Parce que waaw.
Est-ce que comprendre nga? Yo non, yooyu yëpp a ngi ci. Mais nañ seet nuñ ko lijjantee.
En tout cas daal jigéen moom soo melee ni tàndarmay Màkka it, soo ma nee nobatuma la ma bala.
Yow yaa ngi wax ne par exemple bari na ay góor yoo xam ne seen jabar a ngi leen di topp ci may ma, bàyyi ma ma dem.
May ma du jeex.
Mais ñaata jigéen ñu heure bu ñu xëyee dégg ci seen jëkkër yaa fi bàyyi sa bopp?
Waaw de, bari na de.
Heure bu ñu xëyee dégg seen nopp seen jëkkër naan leen yaa ma toppoon, yaa fi bàyyi sa bopp.
Moo bëgg nga toog fa de.
Kan ci?
Sa borom kër bu la ne yaa fi bàyyi sa bopp, moo bëgg nga toog fa. Bu la bëggee yeewi, woo na, waaw, woo na ña nga xam ni waaw,
Danaan la jóge ñoo leen maye woon.
Mais nag en général góor ñi ki ñuy wax yaa fi bàyyi sa bopp, jox nañ ko lu ma 30 doom naan ko yaa fi bàyyi sa bopp, ko fu mu jëm?
mu yeewi la.
Góor ñi dañoo bëgg lu yomb trop. Doo jàpp doomi jàmbur takk ko mu am 18 ans, nga am ak moom 199 doom ba pare ba koo génne, fu mu jëm?
Mais xanaa moo
Fan la jëm? Loolu am ci réew mi. Moo tax agresseurs yi bari, góor jigéen yi bari, affaire yu bari bari ba ngeen ngi gis ci dëkk bi. Góor ñi ñooy fase jigéen ñi, bàyyi leen ak ay njaboot yu baree bare bari. Jigéen ñi am mënuñoo yar njaboot gi, njaboot gi tasaaroo, ñi nekk ay sàcc, ñi nekk ay agresseur, ñi nekk ay lesbienne, ñi nekk ay góor jigéen. Faute bi góor ñi la.
Il faut oser le dire, ah.
Non, man ban yow je te comprends pas. Man yow ban man.
C'est les hommes.
Man ban.
Dañoo yombal fase gi trop fii ci Sénégal.
Non, mais
Non, yow moom.
Takk jël sa sump macc ko ba mu.
sénégalais nag Non, sénégalais ñemewul séparation.
Waaw.
Ban, man je te comprends pas yow ban.
Lan mooy je te comprends pas?
Sénégalais sénégalais ñemewul séparation.
Ah, man moom ban je te comprends pas. Ah non.
Fase gi ñu yombal war nañ koo seet.
Waaw, mais non.
Mais ban yow kii ñaan na baat. Kii ñaan na baat, yaa ngi wax niñ commencé ak yooyu yëpp.
Boy.
Kii mu ngi may kii baat.
Aliou Ba.
Non, nga ni non, gars yi niñ leen nekkee dañ leen cee bàyyi wala dara.
Mënoo jël jigéen takk ko à l'âge de 18 ans. Aliou Ba, xool ma fee.
Oui, may ma tuuti.
La takk ko à l'âge de 18 ans.
Waaw, may ma tuuti.
Ama waay yow.
Ndeye Sophie Guèye, carte d'identité mi ngi fi. Ahmadou Khadim Sarr, carte d'identité mi ngi fi. Cheikh Gaye, carte d'identité mi
Moo ma jàpp. Histoire bi daf may fàttali sama bopp parce que Maam Jaara, sama wax ji bopp Maam Jaara moo ko moom. Je m'adresse à Maam Jaara parce que Maam Jaara li muy dund ni exactement mas naa koo dund. Sama xel ci sama bopp la dem direct. Même cas laa dund. Dama mës a doon bëggante ak benn xale bu góor, bëgg ko lool. Samay waajur ni dee duñ ma ko may. Li Maam Jaara def laa def, ma daw topp waaja, bàyyi samay waajur. Ku wax duma dégg, ma ne moom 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 moom, nekk ak moom ba ma amanteeg moom benn doom, am sama benn rakku yaay. Kooku xool xam ne lii jëmut kër. Kooku daal di ma woo naa ma ñëwal ma dalal sa. Kooku ñëw dalal sama xel naan ma bu soobee Yàlla boo amee doom dinaa leen may. Du bëgg nga ko? Ma ne ko bëgg naa ko. Mu ne baax na, dinañ leen may, dinaa wax ak say waajur. Mën naa ne loolu moo tax ba tey jii maag sama nijaay juboowuñu. Sama nijaay ba tey jii daf maa gedd ndax loolu. Ma am doom, sama tante jooju ak jëkkëram ñu wax ci, def ci lépp lu nu mën, ñu def ko ba sëy bi am. Ñu takk sëy, ma dem sama kër jëkkër. Sëy bi bànneex bi yëpp daanaka ay 6 mois lay yem. Li ci des yëpp ay souffrance, souffrance, métit, douleur, lu ne ma daj ko ca sëy ba. 6 ans maa ngi sëy ak waa ji. Ma am doom bu jigéen, feral sama doom bu jigéen, ëmbaat muy sama doom bu góor. Ci biir loolu la ma dogal dab, ma feebar ci diggante bi. Feebar ci diggante bi, waa ji di ma maltraité, di doxaan gauche ak droite, day doxaan bay indi gelam ci biir kër gi. Ma tëdd feebar. Saa yu ma waxee rek day naan yaa ma topp, yaa daw topp ma. Bi ma lay bëgg, bëgguma la woon pour jabar, te santal Yàlla ndax bu dul woon sa doom ji duma la mas a takk. Su ma la biralu toon duma la mas a takk. Yow yaa ma topp waaye man topp ma la. Effectivement bu waxee loolu damay nopp parce que dama xam ne li mu wax noonu dëgg la. Loolu mu wax noonu dëgg la, réalité bi la, dëgg bi la wax, ci dëggam la ne. Waaw, ba tax na Maam Jaara moomu ma bëggoon mu dellu sil xelam bu baax a baax a baax a baax a baax, dellu sil xelam, xam ne góor yi tey yii jaruñu ko. Maam Jaara tey mbëggeelam googu mu bëgg Sele ba daw ba mu jaral ko mu bàyyi yaayam, bàyyi papaam, daw topp Sele, mbëggeelam googu tey bu ëllëgee mbëggeel googu mën na koo taxawee tànku noonu. Ndax man loolu moo ma dal. Waa ji keroog bi may génnee këram ak samay doom, keroog googu metti woon na. Fu ma jublu ci samay mbokk ñu ne waxoon naa la ko, fu ma jublu ci samay mbokk ñu ne waxoon naa la ko. Waaye xam nga yaay ak doom, ma dem ci sama yaay rek, sama yaay uuf ma ak sama njaboot, sama yaay faj ma ba ma wér. Tey maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla ndax wér naa. Yaayam naan ko kii du jigéen. Waaw, jigéen boo xamante ne bu feebaree, bu wéree benn fan, feebar 3 weer, kooku di jigéen. Takkal jabar muy doxaan di indi gelam ci biir di ma maltraité façon ma. Ba tax na Maam Jaara moomu ma bëggoon mu dellu sil xelam. Ndoy baan, dama bëgg ngeen dimbale Maam Jaara. Mohamed Ndiaye Aba, dimbale leen ko mu dellu si jubóog ay waajuram. Xam ne góor yi tey yi jaruñu ko. Moom tey ji nee na 20 ans la am. Man bi may topp waajuju maa ngi ak samay 18 ans. Lii mu def yëpp, sacrifice gii mu def yëpp ndax Sele, na ko leer ni bés dina ñëw Sele du ko ko xamal. Góor yi tey yi ñoo mel nii, jarul sacrifier sax sa àdduna. Góoru tey yi jaruñu sacrifier sa àdduna bay bàyyi say mbokk ndax benn góor. Maam Jaara, yow laay waxal. Maam Jaara, dellu sil sa xel. Lenn nag dinaa la ko xamal tey, Sele nee na yow la, yow la, yow la. Tey neex na nga ànd ak moom, bés bu mettee fooy jublu. Sëy neex na torop. Góor noo ko bëgg bëgg bëgg, bul fàtte sa yaay, bul fàtte sa papa. Xam ne sa papa ak sa yaay bu dul woon ñoom, yow doo toll fi nga toll bay gis Sele ba di ko bëgg. Nee nga Sele moo la gënal sa yaay ak sa papa. Bés dina ñëw di nga ko rëccu. Man nag dama lay conseil, sa erreur bi ma def man Bugguma nga def ko, mais bul def nii, delluwaatal sa biir kër. Dëgg la, dangaa bëgg mbëggeel la, waaye mbëggeel gi dina la taxawee tànku noonu de. Waxtaan ak sa yaay, jubóog sa yaay, naxtaana nag moom, ñu maye leen ngeen sëy, ngeen nekk ci biir dëkk bi nga xamante ne bu mettee boo gëstoo gis sa yaay. Góor yi jaruñu ko de. Góoru Sénégal yi yaakaar naa ne teraangay toroxal jigéen lan yor. Góoru Sénégal yi teraangay toroxal jigéen lan yor. Jigéen bu fi torox rek góor a ko.